It dafay laaj oustaz moom itam nee na seen kër ni mu gis ñuy fóotee seen yére du li nga xamante ni moom la lislaam santaane ñu koy fóotee suñu yére. Moom nag yéreem bu koy fóot da koy fóot comme ni lislaam santaane. Lii ñi ngi bokk nag di weer lay laajte ndax ñële seen yére bu naawee ndox bi laal ci yéreem moom ndax day tekki ne dafa war a fóotaat yéreem wala day sobel yéreem.
Ah, jaru ko nag, ndax yére yooya comme set na rek, waaye dafa laabul. Set na mooy sobe ci sa neexoon moom dem na. Sobe ci sa neexoon ba waroon a sobeel yéreem ya, Yàlla dogal na teqalikoo na yére ba. Ndax buñ leen boolee benn ligne buñ leen weer ba jël yooyu nga xam ne moom lañ leen it cappee keppee boole leen ko tamit, du tax mu mën a sobeel yéreem booba nga xam ne xasoon na laab ba pare.
képp
Waaw, loolu daal moom mënu koo sobeel, loolu la Xalil wax. Loolu tamit la fuqaawu Maalik yu ne yëpp wax. Waaw, loolu daal na ci bàyyi xel, na dalal xelam, xam ne bu yéreem ya woowee rek mën naa dem moom mu julli ca. Noonu mu continuer di ko fóotee nag, na ca continuer comme ñeen nag moo ñëw fóotee beneen façon fóot booba noona. Waaye gannaaw bañ leen fóotee ñoom ñëpp bokk fu ñu leen weer, loola mënta tax mukk mu sobeel ko. Cheikh Ahmed Tidiane.